Réaccuser, yaa ngi koy accuser waat, yaa ngi defaat ay accusation yoo xamante ni la xewoon démb, la Adji Sarr waxoon, yow ba tey moom ngay dëggalaat. C'est ça, man loolu laa gis.
Merci beaucoup. Alors Mimi Touré day nommé nañu ko. Xam naa dinaa woo léegi benn taskatu xibaar, bu ko defee mu gën ma expliquer déclaration bi nga xamante ne bi def na ko moom Mimi Touré juste après sa nomination. Baax na, ñu ñëw ba tey ci leneen, nañu jàll ci people nag. Xam naa ne dinaa ñëwaat xaj na ci Mimi Touré léegi léegi, mais daal li ñu mën a retenir mooy wax dëgg Yàlla, gàmmu ko neexoon na.
Lool.
Waaw, dëgg la de.
Sax démb rek Tiwaawan dafa taw.
Waaw, Tiwaawan dafa taw.
Lu yéeme.
Dégg naa.
Lu yéeme.
Ndeysaan, waaw, dégg naa loolu moo xaw a yàqu sax.
Ndox yëpp yàlla na doon ay yiw yu wàcc biir Tiwaawan.
Ci bernde waa Real bi, ndekki bi. Mais Aziz Ndiaye, soxnaam bi Aïcha Rasoul ñëwul ci gàmmu gi. On a vu également la femme de Baye Ndiaye, Betty, ñëwul ci gàmmu gi. Donc mu nekk nag ay absence yu ñu remarqué yoo xamante ne bii nit ñi bàyyi nañ ci xel de trop. Selon yow, la moo tax ñëwuñu? Betty ak Aïcha Rasoul.
Ah, xëy na maa jàpp ne dañoo jekkul rek. Xam nga mbirum sëy moom du mbirum caaxaan, rawatina ngay wujje.
Jekk.
Waaw, xam nga.
Dañoo jekkul.
Non, dañoo jekkul rek, te xam nga Sénégal nag dafa am lu ñu gëm. Dañoo gëm wàllu mystique. Dañoo gëm wàllu mystique, te ba tax na nag boo dee wujje nga tamit war a ñëw ci kër gu mag. Il faut nga am noo dugg see.
Da nga koy waaj.
Da nga koy waaj. Loolu mënta ñàkk. Ah oui, mais c'est vrai, mën nga ñëw ñu suulal la lu ne ah ci buntu kër gi te doo ko xam. Donc loolu, ah, mais bien sûr, c'est vrai, du ay caaxaan. Man de ñoom laa àndal, ndox ñëwuñu de.
Yow daal côté mystiquement nga ko xalaat.
Non, mystiquement, mais bien sûr, mais mystiquement, parce que sëy du caaxaan.
D'accord.
War a xool lu leer doogu dugg.
D'accord.
Waaw, loolu dëgg de.
Ah, en tout cas.
Aïssa Rasoul bañ a ñëw ci kër jëkkëram.
Ah.
Fu mu war a ñëw kon?
Mais kër gu mag la. Ah, mais na xaar. Gàmmu kat foo ko defee baax na, mën na ko defee këram. Waaw.
Man de li ma xalaat mooy El Hadj, presse bi quoi. Dama xalaat ne presse bi ñëpp dañoo tegoon seen bët ci Ahmed, ci Aïcha Rasoul ak Betty, pour bu ñëwee ñu sonal leen ak yooyu. Peut-être loolu tax seen jëkkër épargne leen.
Waaw, loolu lépp mën na nekk parce que aussi daf ci am loo xamante ni comme ni nga ko waxee rek. Xam nga Aziz moom nekk na koo xamante ni pour man du seer, comme ni ñu koy waxee, du seer, te am na ci loo xamante ni xam na ni beaucoup de personnes ñi ngi ko doon xaar te mu njuy leen. C'est ça. De toute façon man du ma wax ni lii moo tax kii ñëwul, du ma wax ni lii kii parce que amu ci, mais man je sais que ni daal en tout cas nit daal moom bu waree dem fi mu dem, fi mu war a dem, bu fa demul am na empêchement. Te empêchement boobu peut-être que aussi mooy li ko tax a toog loo daal.
Dana war li ci nekk lépp. Ma ne ko li ci nekk lépp de yombut a wax.
Ah.
Ah waaw.
Non, Barakee xam nga ci luñ xamul ñu.
Non, kay moo nga xam ne réew mi daa jaxasoo rek, bu jëmam du ay caaxaan. Xam nga Sénégal moom ñun jëlee mbirum bu jël la moo tax.
Mais Miss, gisoo ne dafa firi ci gàmmu ren gi, dafa firi quoi, Miss.
Ah, bu firi tamit foog mu firi firi lu de. Xam nga ku nu takkal wujji moom. Ku nu takkal wujji moom faaw tamit nga am loo wone, am noo doxee, sinon tamit faay day am. Te xam nga ne jigéen ñi moos dañoo bëgg ay affaire de defanteeg yooyu. Léegi nga xam naa ne moo tax ay sorosol bàyyee ko kër gi rek, nga ko kër gaa ngoog yaatu na. Comme am nga say ganu bopp. Te xam nga réew mi dafa xaw a doy waar. Bu leen fàtte ne da ngay gis ñaar ñuy wujjee. Par exemple boo xoolee Miss, xam nga Oustaz Modou Fall ku ne xam na ne moom la àndal. Te Oustaz Modou Fall ku ne xam na ne day jeng. Déjà yow waaw da ngay sëy ci kër am sa oustaz buy waaraate, moo yor programme bi, Miss la àndal. Bongo maan yi Miss na nu àndal. Géwél yi Miss na nu àndal. Waa léegi nag yow kër gu mel noonu boo fa naree ñëw nga faaw nga waaj ko yow tamit ba fexe booy ñëw beneen yoon ànd ak say ustaas, ànd ak ku mel ni Mara di peuple sax, bu ko defee boo ñëwee ñu mën a defanteeg yooyu. Mais loolu it ah mais si ah xam yow tamit mbir yi dafa xaw a doy waar Bamba. Loolu am mbirum jigéen la. Ñi may déglu xam nañ bu baax li may wax. Jigéen ñi sëy kenn ku ne da ngay am sa bongo man am sa géwél. Waaw, bu ko defee boo ñëwee yow la ñuy tagg, yow la ñuy wax ca kaw, bu ko defee nag nga tuutal ka ca des.
Fall moo doon jiite foofu.
Non, Oustaz Modou Fall ku ko xam-xam ne Miss la àndal, parce que moom Miss yàgg nan day daw peloton. Xam nga bokkuñu oustaz yi. Non, oustaz yi xam nga bëri na ci réew mi, mais tey jii par exemple xam nga oustaz Pape Hann ku diñ la, dafa am dignité, doo ko gis mukk muy lambar lambari ci ay promoteur rek wala kii dafa yor xaalis ak yooyu, moom doxut ci yooyu.
TFM la nekk di liggéey liggéeyam, jàpp njàmbaram, boole pat ak organisé. Fi mu toll nii boo ko gisee, xëy na man gis naa ko ci doomu Njool Fuuta, sëñ Abdou Aziz. D'accord, kooku sëriñam la, mën na nekk ñooñ, mais Oustaz Modou Fall, ku ko xam ku ne xam ne moom dawkatu peloton la, toog muy dox la doon def, te toog muy dox jeex na. Marème Faye Sall la fi nekkoon, une deux trois ñu woote pale xawaare, Marème Faye Sall jox ko ci xaalis, may ko oto, may ko kër. Léegi ak loolu jeex na, Aziz Ndiaye fi des. Da ngeen ko mës a gis kër Aziz Ndiaye mu lambar lambar fa suba ba ngoon? Mais ren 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 ma nga kër Aziz Ndiaye, fa la fanaan. Mën bu la neexee sax nga ne fa la fanaan, parce que moo fi sës fi mu toll nii. Toog muy dox léegi jeex na ci réew mi. Ah waaw, léegi kay.
Aziz may na ko terrain wu 15 millions.
Dana ko may kay, parce que amatul ku ko may, amatul accès présidence. Oustaz Modou Fall amatul accès présidence di. Marème Faye Sall fi nekkoon ak Macky Sall, ñuy yaataa yimbe, mu leen di jox ci xaalis bi, ñuy dóor bu ñu toogee ci télé bi TFM, au lieu ñu wax lu nit lu jëriñ nit ñi, waaye dañuy toog di tagg président ak Marème Faye Sall te defaluñ dara. Looloo amoon ci réew mi di wax. Léegi loolu jeex na fi. Moo tax fi mu toll nii ma nga yow Oustaz Modou Fall bu amoon dignité dëgg-dëgg dina dëkk Tiwaawan, doon doomu daara, yor daara alxuraan ba pare, foo tourné ci Aziz Ndiaye wala Baye Ndiaye gis ko fa. Loolu est-ce que nit ku am maturité, fulla ak fayda, am responsable, doon kilifa, est-ce que dana def lu mel noonu luy ah? Mais toog muy dox bee jeex léegi, moo tax te tàmmut liggéey xëy na. Ah waaw, mais loolu am di. Ah oustaz que da ngay liggéey. Sëñ Cheikh a ko fi waxoon, sëñ Cheikh Al Maktoum moo ne koo fekk muy waaraate nga laaj ko ndax am nga métier, mun la amul métier, amul métier boobu nga fàq yat. Sëñ Cheikh a ko ba maa la wax loolu, sëñ Cheikh a ko waxoon te wax na dëgg. Ndax jamono jooju mooy bi mu jënd.
Dominique mi ngi xëy TFM.
Waaye mu ngi xëy TFM.
Ah.
Mi ngi xëy TFM.
Waaw, mais TFM ñëpp xam na ne Oustaz Modou Fall day toog soo ba ngoon di wayaan, te loolu dafa jeex ci réew mi. Xanaa déggoo sama commencement wax nee naa loolu dafa jeex ci réew mi, maanaam wayaan ngay jeex, wayaan gi léegi doxatut, gars yi mayetuñu. Non, mayetuñu, man maa ci xam dara. Non, gars yi mayetuñu, dañoo may.
Dégg Bada nee na maa ci xam dara, maa du léegi encaissé yombatul.
Non, encaissé yombatul fi mu toll nii, sàcc yëpp dañoo téye seen loxo, sàcc amatul moo tax ci réew mi.
Ok, bu njëkk la encaissement yi gënoon a
Non, bu njëkk da nga doon, non, da nga doon xëy di encaissé soo ba ngoon. Waaw, foo fu ngeen jàpp télé ñun la Macky Sall baax. Yéen Feeling Dakar xam ngeen ci dara, ñaata na leen fi ayibal parce que lan da ngeen doon xeex projet bi. Feeling Dakar lu ne wax waxal nañ ko fi. Lu ne métital gu ne métital nañ ko fi ndax projet bi. Ah waaw, ku mës a taxaw fii di xeex ci projet bi, métital nan la. Soit ay convocation ngay am wala manquement de.
Ay impôts yu
ay impôts yu métti yu doy waar lu ne.
Impôts yu
Ah waaw, looloo fi amoon.
Impôts yoo xam ne.
Waaw.
Impôts yi ñu doon teg Feeling Dakar doo comprendre.
Waaw, gis nga, parce que loolu la. Kumba am ndey, kumba amul ndey moo nekkoon ci réew mi.
Dem ba jot ay menaces.
Waa ji di fay rek.
Ah waaw, jàmbaar.
Looloo nekkoon ci réew mi. Léegi nag loolu jeex na fi mu toll nii.
Ñun moom ñun Moom impôt lañ ko kaaloolu, ñun dañuy xëy rek indi ñu impôt boo xam ne saa yi xam nga c'est des millions.
ñëpp a yem fi mu toll nii.
Léegi da ngay dem fay jàpp sa njàmbur.
Dégg nga.
Parce que da ngay xam ñii fi ñu jëm ak li ñu bëgg, xam nga ne télé bi arrangé tu leen ak yooyu noonu.
Ak menaces yi.
Waaw, ak menaces yi. Donc am na ci koo xamante ni bi moom ndeysaan wàcc na sax léegi. Ah, ki jiite woon LONASE moom dem nañ fa moom di yóbbu convention, mu wax ñu loolu nañu Feeling Dakar yéen moom.
Dégg nga.
May leen ñu tuuti rek.
Yéen dañ leen di tëj.
Daaw ñu leen jox. Léegi nag sama genre gi ñun dañoo comprendre woon loolu, moo tax ñun dañ leen daan raayal seen ginnaaw. Bu ñu waxee rek ñu ne ñoo fi nekk. Oustaz Modou Fall nga ci système bi la bokk.
Sa classe
Système bële la bokk moom fi mu toll nii, moo tax mu sonn, muy daw ci ginnaaw promoteur. Waaye xam nga ne loolu wàññi daraja la ak ñàkk.
Est-ce que tu es d'accord avec Bada que non, parce que Oustaz Modou Fall oustaz la, et puis moom nee na moom nee na dafa diñ, kenn du ko déjà bi ko Aziz mayee terrain sax dana kenn du ko tabaxal, moo koy tabaxal boppam ndax.
Kon noonu ba mu ko mayee waroon naa
Bon, Aziz Aziz maye kala neex, dénkaane ka nga wóolu. C'est-à-dire Aziz may ko terrain, mën na ko may le triple de li mu ko may, am na ci droit, xaalisam la. C'est-à-dire bu ñuy wax ci Oustaz Modou Fall, baat bi ñu koy bi ñuy jiital balaa ñoo wax turam, moom la war a honorer. C'est-à-dire il faut mu comprendre que ni ñun ci Sénégal lañ dëkk, xam nañ fi mu débuté, te chaque jour que jëfee am ko.